La ñu dëkkmal jëwriñ ji ñu dénk mbirum càmm gi dafay daal di jaay ay xar. Danañ leen wax yan point de vente la ñu daal di ubbi ngir fas yéene yombal ñi nga xam ne seen loxo jotul ci seen gannaaw, ngir rek ñu mën a am xar ci mu gën a rafete. Mbokk yi, loolee moo di taxañ bi, danañ ko tax xar ñi dellusiwaat itam ci kàddu yi nga xam ne Gabriela Kane yëkkati na ko jagleel ko Babacar Touré mi nga xam ne démb daf ko daal di weddi carrément, ne Gabriel Kane mooy ut buzz rek di daal di ñoddi ñoddilu ngir nit ñi wax ci moom. Moom Gabriel Kane daat na koy riic ci palaasam. Loolee dinañ ci ñëw itam ci Bougane Gueye mi jàpp ne daal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, tandem bi ñuy wax ci ñoom ab échec la ñuy nar a jural ëllëg fii ci Sénégal, maanaam attanuñu réew mi ñu leen dénk. Loolu yëpp danañ ko daal di boole ci biir xabaar yi ñu bokk ko ak yéen. Dañu koy njëkkee ci li nga xam ne moom mooy ci mbirum ceeb, diwlin ak li nga xam ne mooy la ca aju. Nguur gu yees gi fi nekk, Bintalaay, jël nañ ci aw cëggal guy.
Dogal wi nga xamante ne nag jamono joojee moom ilimaanu jëwriñi Ousmane Sonko daal dina koy jël, ñu nga ko waxtaanee woon naga ni démb ca conseil des ministres wa nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal. Nega ni tey jàppal ni nag ki nga xamante ne ni moom moo di ministre secrétaire général bu gouvernement bi di Ahmadou Al Amin Lo ak ki nga xamante ne moom moo di ministre des finances ak des budgets di Cheikh Diba ak seenu collègue bi yor wàllum agriculture di Mabouba Diagne, ñoom ñooñee nag ñoo doon jàkkaarloo ak waykatu taskatu xibaar yi foofee nga xamante ne moom moo di ca diwaanu ko primature. Lañ doon waxtaanee daal dina cay bokk la ñu tënkoon démb ca conseil des ministres, daal di wàññi lenn ci ay njëkk dans un premier temps, waaye suñu ko wàññee nag, wàññi googee fii ak weeru août ñu daal ne tamit dinañ jéem a xool ana njëg ya lan lañ ciy daal di fellaat mu daal di gën a woyof ci askanu ko Sénégal. Waral na nag ba waxtu boobee lenn ci ay produits ñeel wàllum consommation, lu ci mel ni sucre cristallisé bi nga xamante ne homologué nañ ko, mu daal di toll ci 600 francs, jëlee ko ci 650 yóbbu ko ci 600 francs kilogramme bi. Li nga xamante ne moom moo di riz brisé bi, di ceeb bi nga xamante ne moom la ñuy woowee ceebu mbay mi, teggi nañ ci 40 francs. Riz indien boobee nga xamante ne nag mu nga doon jar kilo 400, jamono ji mu ngi ci 360 francs CFA. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar nag ba tey, ñu daal di ne li nga xamante ne moom moo di diwlin bi di huile raffinée, wàññi nañ ci litre bi 100 francs. Njëg googee nga xamante ne nag daal di nañ koy wàññi ci njëgal kilo mburu bi nga xamante ne 175 la doon jar, jamono ji daal di nañ koy yóbbu ci 160 francs CFA, daal di ciy wàññi 15 francs yoo xamante ne nag ab ñetti dërëm la ñu teggi ci kilo mburu mi. Waxtu boobee tamit taxe yi nga xamante ne tegoon nañu ko ci wàllum saagu ciment bi, teggi nañ ci 2000 francs. Mu daal di nekk nag benn ouf de soulagement boo xamante ne njëg ya commencé nañu kaa yëg cib wàññeeku gi nga xamante ne Alioune Badara ñu ngi ko doon xaar ci nguurug Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko.
Muy noonu ci mbirum dund googule ak dëkkuwaay gi, Abass Fall daal dinay rafetlu jéego yi nga xam ne jamono ji nguur gi fi nekk di ñu ngi ko ciy teg.
Mu nekk ay kàddoom moom mi nga xamante ne bi député la, en plus membre la ci coalition boobu di Benno Bokk, ci coalition boobu di Yewwi Askan Wi. Moom Abass Fall nag rek dina yëkkante la nga xamante ne bi rek mooy volonté politique bi gouvernement bi am pour jëm ci loolu nga xamante ne bi rek mooy étape première baisse premier prix jëm ci dund gi nga xamante ne bi jamono juñ toll daal dinañ koy wax, rawatina nag léegi nga xam ne mooy logement yi. Moom Abass Fall mu ngi wax que ne dañoo souligner benn importance bu jëm ci wàllum civisme fiscal, jëm ci li nga xamante ne bi rek day ñeel sénégalais yi, ba tax képp kuy sénégalais war nga cee daal di duggal sa loxo bu baax a baax jëm ci wàllum payam impôt. Jamono ju ñu toll nag dafa nekk lu am solo loo xamante ne dañ ko daal di bëgg a jëmmal ba nga xam ne ñi nga xam ne seen loxo dafa daal di féete ginnaaw, maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu mën ci daal di gis seen bopp bu baax. Mais nee na li nga xam ne mooy civisme fiscal yi nag dañu koy miis, dañ ko daal di teg ci yoon, teg ko ci raay ba tax sénégalais yépp mën a fay seen impôt na mu waree. Mu nekk loo xamante ne bi rek day tax ñu mën a jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne dañoo néew doole ba ñu mën ci gis seen bopp. Nee na jamono ju ñu toll nag, train de vie bi nga xam ne état bu Sénégal daf ko bëgg a wàññee dafay nekk loo xamante ne bi rek du ñu bëgg mu gën a nekk lu am solo te loo xam ne day continuer, day xam tamit day jëmal li nga xamante ne rek mooy suñu économie, naka la ñu may def ba mën ko utiliser, wàññi bu baax a baax dund gi. Moom Abass Fall moo xamle lu mel ci benn publication bu mu def ci page Facebook am. Waaye nag daal dina cay wax ci li nga xam ne mooy subvention yi nga xam ne dañu ko daal di def. Mu ne li nga xam ne mooy coût de la vie ñu bëgg a wàññi, yi ñu wàññi ba pare, dañuy fas yéene wàññi li nga xamante ne rek mooy dëkkuwaay yi. Mu nekk ay mesures yoo xamante ne bi rek ñu war a mën a respecté la te dañ ciy jàpp. État bu Sénégal dina ci jàpp bu baax a baax pour mën a gën a fësal ay effort am ak soutien bu mu bëgg a firndeel ci ñi nga xamante ni rek mooy ménage su sénégalais yi, pour dootuñu yëggati benn jafe-jafe wala benn métit bu ñu yëg seen bopp. Waaye.
Ñëm na loo xamante ni ab sénégalais nga wala nga nekk ab acteur li nga xamante ni borom ñi nga xam ne ay société la ñu yor, nekk borom doole yi, nañu dugal seen loxo bu baax a baax ci li nga xamante ne bi rek mooy wàllum mbay, wàllum càmm ak napp gi, pour ñu mën a gën a dugal seen loxo ci économie Sénégal, ndax day gën a jëmmal suñu économie te day tax ñoom tamit dugal ci seen loxo bu baax a baax, te ñuy fay tamit impôts yi ni mu waree, te bañ fi nekk di jël li nga xam ne moom la pauvre yi war a dunde di ko téye ci seen bopp bañ ko joxe.
Muy kàddu Abass Fall di député bu Yewwi Askan Wi, bokk ci Pastef, di parti Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ci mbirum redressement fiscal yi jamono jile, ginnaaw Madiambal Diagne ko groupe am, waa Walfadjri itam tëj nañ seeni compte, ñi ngi ciblé ñi nga xam ne ñoo di waa RTS 1 bu Pape Alé.
Ginnaaw direction générale bi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa impôt et domaine, ñu gën leen a xam ci DGID, ñoom jamono jile rek ab redressement fiscal la ñu daal di yëkkati teg ko ci kaw kër taskatukaayu xibaar yi. Ginnaaw bi nga xamante ne nag kërub Madiambal Diagne googee di groupe Avenir Communication bi nga xamante ne Madiambal Diagne moo ko daal di jiite, Walfadjri gi nga xamante ne ndem si Yàlla Seydi Lamine Niass te doom ja jamono ji Cheikh Niass daal di koy jiite, ñu daal di tëj seeni ay compte banque. Waxtu boobee nag DGID namuta yam foofu, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci Source A nege ni tey ci suba daal dinay xamle ne Groupe Futurs Médias googee te Youssou Ndour daal di koy jiite nag, jàpp leen ni li di redressement fiscal ba soo moytuwul la dal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Walfadjri ba ñu saisir seeni compte dana ko dal des médias bu Bougane Gueye Dany, fa nga xamante ne nag moom moo di 3M Universel Communication, di 7TV, AZ Actu ak yamu àndal te Maimouna Ndour Faye daal di koy jiite. Redressement fiscal wi nga xamante ne jamono jële nag saf na sàpp, boo moytuwul moom tamit ay comptam danañ ko daal di bloqué. Waxtu boobee nag ñoom waa Source A nee na ñu daal dinañuy contacter directeur général bu RTS di Pape Alé Niang, di ko laaj ba xam bukki bi nga xamante ne matt na Madiambal Diagne dal ci kaw Walfadjri foofee ca RTS, ba xam xamaguñu redressement fiscal ba ca fa mu toll ak lan la fa daal di fekk. Waaye Pape Alé Niang mi nga xamante ne moom moo fa nekk directeur général bu yees xamal na waa Source A ne mënu leen a jox benn information, ndaxte nag jamono jile rek yëgul benn yoon fu ñu ne ay compte RTS dañu ko daal di tëj wala mu daal di fay fekk li nga xamante ne nii nag ab bor woo xamante ne Racine Talla daal dina ko fay bàyyi. Loolee lépp amagu ci benn contrôle. Maanaam Pape Alé Niang ci ni mu mën a waxee mooy jamono joojee loxoom àggagul fa nga xamante ne nag fa la compte bancaire ya daal di nekk. Bor wi nga xamante ne ameel nañ ko état du Sénégal mu ñeel wàllum redressement fiscal, moom Pape Alé Niang xamal waa Source A daal ne leen xamu ci lenn. Alioune Badara.
Muy noonu ci mbirum bor yooyu nga xam ne état bi ñu ngi koy toppee yenn ci ay média, Alioune Tine borom Afrikajom Center ci la daal di addu moom itam di xamal état bi ne yëf yi nag kenn rek moo ko mën a lijjanti, te mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu daal di accordé audience ñi nga xam ne ñooy entreprise de presse yi, ñi ko jiitee, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Te moom nag mu ngi sàkku ci président mu daal di appuyer presse bi, dimbali leen. Nee na ab presse dañ leen di taxaw, waaye deesu leen galfaane ba seenub liggéey di am ak jafe-jafe. Moom Alioune Tine muy wéyal ci kàddoom di xamal président ne ko man de su doon may moom bu dajeek gaañi dafay daal di supprimer li nga xam ne moo di bor yi ñu ameel état bi, teg ko ne ci suuf, ñu daal di koy tàmbaliwaat nag jëm ci kanam. Te itam mu tegal leen ay conditions yoo xam ne dana mën a tax nag ñiy mën a fay li nga xam ne moo di seen ko impôt te du am benn jafe-jafe. Moom Alioune Tine mu yokk ci di ne Sénégal nag dafay dox jamono ji jëm ci kanam, ndax mu ngi am gaz ak pétrole boo xam ne mu ngi feeñ, te loolee nag dafay war a tax lu bare bari entreprise de presse yi ñu daal leen di encadrer, dimbali leen ba nga xam ne dinañ mën a fësal seen bopp au niveau international ak ci sous région beeg fépp foo mën a dem fekk fa li nga xam ne moo di presse bu Sénégal muy def ab liggéey bu am solo. Moom Alioune Tine daal loolu lay sàkku ci le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di dajeek acteur de presse yi nga xam ne ci kàdduk Mamadou Ibra Kane mi jiite CDEPS. Moom nag mu ngi xamle ne président bind nañu ko ñaar ba ñetti yoon, waaye ba léegi amaguñ ci aw tontu. Saa bu yëfi yëngatoo rek danañ ko bind ngir mën a toog ak moom, waaye ba tey saa si le tembe moom président mënagul toog ak ñi nga xam ne ñoo jiite entreprise de presse yi. Tax na moom Alioune Tine muy sàkku ci le président ngir rek mu doxal ci ak yërmande, daal di teggi bor bi, waxtaan mën a dox ci seen diggante. Nee na loolu kot mooy li ko mën a doxal, mbaa lu ko mooy rek yëf yi dana am ay jafe-jafe yu ci juddu. Beneen patron de presse mu ngi nii boo xam ne moom mu ngi daal di critiquer toogaayu Ousmane Sonko ak bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy Bougane Gueye Dany, Khadija.
Moom Bougane Gueye Dany nag nekk président du mouvement Gëm sa bopp, daal dinay continuer persister wala ba muy gën a dëggal li nga xamante ne bi rek mooy signe jëm ci critique yi nga xam ne mu ngi koy teg ci kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko ak kooke di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di xamle ne ñooñu nag nekkuñu ñi nga xamante ne bi rek ñoom ñooy jëmmal Sénégal kanam. Ci benn vidéo boo xamante ne Bougane Gueye Dany mu ngi cee critiquer kii di Ousmane Sonko ak ab gouvernement am, di xamle ne dirigeant yi nga xamante ne rek ñoo fi toog dañoo incapable pour daal di diriger li nga xamante ne bi rek mooy réewum Sénégal. Ba tax na nag moom njiital bokk njiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany mu ngi daal di wax que ne jamono ji ñu toll nag, réalité sénégalais yi wala réalité réew mi nag dafa am beneen bu mu daal di wëndoo. Ba tax na jamono ji ñu toll moom amul confiance ci ñi nga xamante ne mooy Sonko, que ne mën nañoo changer dara dara ci Sénégal. Propos yu ñu mel nag daal dina koy wax jëmale ci li nga xamante ne bi rek mooy ay promesse ak changement yoo xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko fi, te boobu ba léegi moom Bougane Gueye Dany nee na gisu ci dara. Ay déclaration yoo xamante ne bi rek da koo daal di wax, waaye amul benn bopp wala genn wala fu mu ko mën a réaliser. Moom njiital Gëm sa bopp daal dinay waxaat ci li nga xamante ne bi rek mooy expérience ak réalisation yi nga xamante ne bi rek dafay nekk lu essentiel pour ñu daal di mën a gouverner am réew. Waaye nee na kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko moom mënul koo def, amul sax responsabilité bu tax mu war a mën a def lu ni mel.
Muy kàddu yi njiital Gëm sa bopp lii di Bougane Gueye Dany. Moom nag, ginnaaw critique yi mu yëkkati woon jagleel ko Ousmane Sonko ca génnam ga ca dibeer gële ñu génn foofu ca Esplanade bu Grand Théâtre, loolee la ko ca yokkalaat, maanaam daal seen expérience ak seen doxin daal dalul am xelam, mu ngi ci jiixi jaaxa ndax dinañ mën a yor réew mi déet. Loolu nag mu ngi ci samp aw laaj. Dañuy dem ci Gabriel Kane mi nga xam ne foofu la ca France lañu ko daal di fëgg aw mandat d'arrêt. Li waral ñu def ko ko nag, leeral nañ ko.
Mandat d'arrêt bi nga xamante ne mandat d'arrêt international la ñu daal di teg ci kaw ki nga xamante ne nag moom moo di Gabriel Kane. Li ko waral information boobee ne ni démb ñoo ngi gis activiste influenceuse boobu nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane daal di koy dëggal, xamle ne mandat d'arrêt bi nga xamante ne réewum France daal dina koy gàll ci kawam, loolee lu wér la. Suñu sukkandikoo ne ni tey L'Observateur moo daal di dem daal di saytuwaat boobule information. Ne ni tey nag L'Observateur daal di ne jéem naa jokkoo ak Gabriel Kane ba sonn, waaye ndaw si dafa lànk daal ne du ci wax, ndaxte mbir mi nag mu ngi ci wàllub yoon. Waaye L'Observateur daal dinay dellusiwaat ak ñun, daal di xam ne nag daal ne coow li depuis 2018 la, waaye li waral ñu daal di def ab plainte déposé ko foofee nga xamante ne moom moo di ca France ba ab mandat d'arrêt daal di ciy am, du lenn lu dul jëkkër ja nga xamante ne mu nga doon sëy ak moom. Ki nga xamante ne nag moom moo nekkoon boroom këru Gabriel Kane, yor nationalité française, moom nag mooy tuumaal Gabriel Kane mile, daal ne ko nag dafa daal di enlever doom ji nga xamante ne bokk nañ ko daal di koy jur. Ginnaaw ba nga xamante ne nag ñoom waa Walfadjri, waa L'Observateur jëm nañaa jokkoo ak Gabriel Kane, mu ne mbir mi du ci wax, ndaxte mbir maa ngi ci wàllub yoon, nañ bàyyi ay avocat wam def liggéeyam. Ñu ngi xamle daal di ne coow loolee nag ci atum 2018, ginnaaw divorce wi nga xamante ne daal dinay dox ci seenub diggante, activiste bile dafa daal di demoon nag ca ka nga xamante ne moom mooy di juge bu yor wàllum affaire familiale ca 27 26 février googu nga xamante ne nag daal dinañ koy jox, daal ne ko garde exclusif bu xale boobee yow yaa koy yor ginnaaw ba mu motal un an. L'Observateur nee na Gabriel Kane moomee nga xamante ne nag ba mu jàppee ne bakkanam mu ngi ci xottu gerte 22 mars 2018 ca la daal di ñëwee nag fi nga xamante ne ni moom moo di ca diwaanu Sénégal. Ba mu ñëwee ci Sénégal, ñu daal di ciy teg ba 2020, moom Gabriel Kane dafa daal di dem ca kanamu ëttu attekaay ba de tribunal bu grande instance bu Ndakaaru, tribunal grande instance bu Ndakaaru, ca ba muy atte daal di jël li nga xamante ne moom moo di garde bi accordeel ko ka nga xamante ne nag moom moo di Gabriel Kane, ne ko doom joojee yow yaa koy téye. Ginnaaw atte boobee nga xamante ne nag moom jëkkëram fekkeewu ko woon, ca la ñëwaatee tamit jëkkër ji fii ci diwaanu Sénégal daal di attaqué waat li nga xamante ne moom moo di atte bi. Ba mu ko attaqué waatee, moom Gabriel Kane moo daal di gañewaat li nga xamante ne ni moom moo di boobule procès. Une fois que Gabriel Kane daal di koy gañewaat, ñu daal di ciy teg 3 at, jëkkër ji ci la demee fële ca diwaanu France porte plainte ki nga xamante ne moom moo di Gabriel Kane. Gabriel Kane nag daal dinay xam ne ni kii nga xamante ne moom moo di avocat wam di maître Yves moomee nag moo ko xamle, daal ne ko am nga fi ab mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt googu nga xamante ne nag daal dinañ ko koy gàll ci kawam, ci leeral L'Observateur nee na du lenn lu dul doom ji nga xamante ne nii moom Gabriel Kane daal dina koy am ak ex jëkkëram ji nga xamante ne moom la doon sëyal ca diwaanuk France. Kooku moo ko daal di def li nga xamante ne ni moom moo di ab plainte, ëttub attekaay ba daal di jël ab mandat d'arrêt gàll ko ci kawam, Alioune Badara.
Muy.